Week-end extraordinaire, un week-end de feu à l'arène nationale. Mbokk yi, le 20 ak le 21 mai foofu ci arène nationale. Samedi le 20, Ibrahima Diop Kajoor Production moo woote ci diggante Armée ak Mbay Guy gi. Waaye nag mbokk yi, déglu leen. Dimanche 21 mai 2023 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng. Combat yu rëy te neex ci diggante Forza ak Franc, Eumeu Sène Junior ak Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané jàkkaarloo fa ak Boy Melax. Ciy Gaston Production, kenn du ñoom. Loolu yëpp mbokk yi, ngeen mën koo am en live pay per view ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, daw leen gaaw jënd seen ay code ndax ngeen mën a am ay image yu exclusif. Teel a taal seen affiche.com, teel a jàkkaarloo ak lamb ji, am ay information yu kenn dul am fenn. Ndax nee naa leen seen affiche.com bi mu ñëwee ba tey, lamba ngi gën a jëm ca kaw.
Bokk nga ci ñim nangul ñi pour ñu dékk leen micro.
Waaw.
Bamba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Sëñ Lamine, waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, di leen dalal fii jàmm fa vraiment, di leen jox seen wàccuwaay, vraiment di leen dalal jàmm, waaw.
Yaa ngi ci entraînement yi rek.
Waaw, ñoo ngi ci entraînement yi chaque jour moom, lundi ba samedi. Chaque jour moom dañ ciy nekk moom. Waaw, bañ lu ñu bett rek, waaw. Amuñu combat mais dañ ciy nekk rek di jàppale booy ko mel ni Dame Sène dafa am combat, Garga 2 dafa am combat.
Bébé Ousa la tudd.
Dafa am combat, waaw, gis nga, waaw, vraiment ñoo ko dugal ci làmb, jàngal ko bëri, mu dem bay tey di bëri, di ñaan suñu borom defal leen ndam, di ko ñaan ndam ak Garga 2 ak ñoom Talfa yëpp, Yàlla defal ak ñoom.
Daa mel ni Dame Sène moom mooy bëre combat déer bi, ndax adversaire am fekk na ko fii muy entraîné léegi.
Waaw, Modou Dia, waaw, Modou Dia moom it ndeysaan, xam nga fii yoonam la. Moom it vraiment tamit ku am yar la, ku am teggin la, mais lamb la, lamb su boolewul wala taqale. Ñaari doomu Sénégal lañ, ñaari espoir la, ñaari jàmbar lañ. Waaw, xam nga di ñaan nag Daam suñu borom defal ko ndam, mais combat bu neex la parce que ñaari bërikat lañ.
Daam noo ko gisee?
Waaw, Daam moom toujours moom da ciy nekk parce que chaque jour day entraîné. Moom it amul caaxaan, am na fulla, am na fayda te bëgg na entraînement te mën na bëri. Waaw, vraiment macha Allah, bëri lu mu wane, lu mu bëri sax wane gu ko, des na. Waaw, des na parce que moom su ñun la jàngee bëri. Waaw, su ñun la jàngee bëri te bëri moom dafa dem ba page 1000 tant que juumoo rek doo daanu.
Mais lan moo tax yéen ngeen nekk ay techniciens ku mel ni yow, Bruce Lee, Pape Mor Lo, Ousa Sow?
Ñoom Tidiane.
Non, yéen ñi nekkoon sax, yéen ñi nekkoon.
Waaw.
Loolu kan moo ko def ci yéen? Parce que dañu gis ni da ngeen a nuroo sax ay xeetu bëre ba ci Dame Sène mi, gis nañ Dame Sène nag du maye par rapport ak yéen.
Waaw, Daam moom du maye, moom day fiir ci boppam, mais nag lépp Ousa la. Waaw, lépp Ousa ak ñoom Papa Sow la parce que ñoom suñu kilifa lañ, suñu mag lañ, ci ñoom lañ jànge bëri. Waaw, parce que maa ngi fàttali Ousa bi manga di njëkk def mbapat, Ousa ñëw koñ ba, man leen lii lan la, ñu ne mbapat, man leen luy mbapat, ñu ne bëri. Ousa def foofu lu rëy, moo nekk xale topp leen ba école jor ñu dàq ma. Boobu turuma Ousa, ma nga noonu bëri xaadim, mais boobu commencé gu ma bëri. Moom moo dem ba ne man ne jëlal Ousa numéro 2 parce que suñu bëri dafa ndiroo.
Moo leen jàngal bëre daal.
Ñëpp moo ñu jàngal bëri parce que suñu kilifa la ak Batika. Ousa, Batika ak Papa Sow, ñoom ñooy suñu kilifa fii. Waaw, vraiment ñoom ci ñoom la ñu roy quoi.
Ci ñooñu ma lim, kan moo ci dàq bëre? Yow, Pape Mor Lo, Papa Sow, Ousa, Batika, ba ci Dame Sène mi, kan moo ci dàq bëre?
Non, Ousa moo ñu dàq bëri. Ousa.
Ousa da doon maye, da ngay wax mu sëgg.
Waaw, yii Ousa xanaa xamoo day mboot, day song, dafa dem ba arène sax daanaka di xaar ak yooyu, mais amul ku ko dàq bëri Sénégal. Ba pare def doole ji ëppoon ni mu toll, dafa amoon résistance, am fulla, am fayda, nekk der di jàmbar. Ñun loolu moo dugal ci moom. Ousa bëree ci moom la yem. Waaw, Papa nag moo gën a wóor bëri.
Parce que parfois bëre naqaree daan day am. Naqaree daan, est-ce que mooy mën a bëre? Est-ce que naqaree daan kese doy na ci?
Non, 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 naqaree daan kese du naq du mën a bëri, mais baax na parce que ñu song dem nga rasu ba rëcc daan kooku jafe na. Loolu tamit si mën a bëri la bokk, rasu ci mën a bëri la bokk parce que rasu ci bëri la bokk.
Parce que bu yow ku mel ni yow tey, buñ la doon seetlu ci say combat wala say contact, li ñu doon gis mooy yow da ngay bëgg chaque jour adversaire bi du la egg fu sori pour nga bëre. Souvent adversaire da la egg fu sori sax pour nga daan ko, mais daawuñu la gis nga dem jëli adversaire bi, agressé ko, bët affaire yooyu noonu. Noonu nga jàngee bëre da nga wala da nga tële woon song rek?
Non, waaw, man nag tongu xawoon na ma jafe, songu xawoon na ma jafe. Sooy seet sama bëre lu bëri xaar la.
Waaw, foo ko jëlee?
Sama bëre su bëri xaar la. Waaw, mais nag songu ma pour nga daan ma day jafe, mais man li nga may song noonu ma si résisté, su ma la ko songee doo ko résisté. Waaw, parce que lu tax ma ragaloon song mooy Modou Lo laa song sama mbapat, mu def changement de pied dëpp ma, si laa ragaloon song. Mais man dama doon songu, man soo jëlee sama tànk doo ma daan, soo ma wëree doo ma daan. Moo tax demoon nañ ba may tam sax. Waaw, fekk résistance la, am fulla, am fayda te tamit aw ma caxaan. Waaw, loolu la woon quoi.
Pape Mor Lo bëri ngeen mbapat?
Pape Mor Lo bëri na ñetti yoon mbapat, ma daan ko ñaari yoon, mu daan ma benn yoon. Modou Lo daal moom daan ñaari yoon. Yii Pape Mor Lo kenn moom ci bëri. Xeetu bëri boo gis mën na ko.
Moom amoon na chance mën a songu.
Waaw.
Comme mën na egg, mën nga ko egg.
Waaw, moom daanaan la, moom dana mën nga ko song mu rëcc, moom mën na la song daan la. Parce que moom dafa mën si bii bor, mën si bee bor. Moo tax suñu bëri da doon neex. Mame Mor bi muy njëkk a bëri mbapat dafa ma gën parce que dóor suuf. Deuxième bi ma daan ko, troisième bi ma daan ko, si lay nekk ay xarit. Waaye sooy seet fii Modou Lo rek moom fi daana parcelle ay ñoom Brise Mer yëpp daan naa leen deux fois, Baye Paul cinq fois, mu daan ma ñaari yoon. Xam nga vraiment fii moom li ñu def ci mbapat moom macha Allah. Waaw, parce que ñoom papa ñoo nekk suñu kilifa, ñu topp seen ginnaaw vraiment nekk ci parce que bëri moom du jàng, don la, Yàlla moo ko def ci nit. Am ñoo xam te ni bëri Yàlla moo def ci ñoom bëri.
Nga bañ la fi woowee le Ronaldinho.
Boobu mag Kayre Junior la. Kayre Junior bi ma ko jox tànk bi di prier.
Ñun tudd mooy ma xëy ñu bind Dembale, ndeysaan maa ngi koy nuyu, mu bind ne Ouza numéro 2, le Ronaldinho de l'arène. Boobu dama li ma doon def, dama ko doon def face.
Muy seen claf bi yow.
Non, boobu claf boobu premier combat la, parce que maa moom dañu bëri premier combat, bëri claf.
Zos bëriwu leen ñaari yoon Zos?
Ñaari yoon lañ bëri, dañu bëri niil, ñu bëri claf, ma daan ko.
Bëri Jéelaani Puy.
Jëlaani Puy daan ko, daan Zos 2, daan Kayre Junior. Tidiane Faye moo dem final.
Waaw, Tidiane Faye la daan foofu, daan jël bu rëy.
Waaw, ni ma daana nekk daanaka lu kenn mësuma koon daane foofu. Moo tax bi ma daan dama am mbettel.
Mais nag Tidiane Faye da nga ko teel a tëkku nag sa premier combat ci claf bi. Nga ne na ma xaar final.
Waaw, boobu xam nga rek naw naa sama bopp te dama doon toog ay phase 2 mois sama yaram du laal suuf. Du dem te du gàllaaj du dara, mais mën a bëri ak ñeme nekk ci géej gi di bëri. Ñoom Papa Sow nga xam suñu mag lañ, ñoom Ousa Batika Mëxëri, yàlla na ko suñu borom yërëm, mais kuy bëri ñoom da ngay am doole ba pare da nga am résistance. Loolu la woon quoi, loolu moo ñu dugaloon ci làmb.
Nga teel ko dugal ci làmb.
Teel ko dugal ci làmb, mais nag Lamine, man sant yàlla, coow li muy bëri yëpp, ñetti yoon la sama yaram laal suuf. Maa ngi 13 victoires, 3 défaites ak ñaari match nul.
Mais gars yi am na ñoo xamante ne nag cofeel bi ñu am ci yow sax bëggatuñu nga bëri.
Waaw, léeg-léeg ma gis ñu bëri ne ma bul bëri, mais xam nga rek ndeysaan lu bëri nattu la si ñun. Li ñuy toog di gëj a bëri si ñun la. Keroog am na promoteur moom Ousin di ma propose sama combat. Waaw, maag benn boy bi nekk ci Balla, école lutte Balla Gaye, mais lamb tur bi laa fàtte nag. Mais Non, du Bébé Garga, non, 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 du ñooñu.
Bébé Garga.
Am na benn boy, dama fàtte tur bi. Moo doon bëre Jackson 2.
Ah, kii ngay wax Lat Dior.
Lat Dior wax nañ ma ko, xam nga, wax ma tamit benn boy boo xamante ne moo daan tigoo xaritu yaayam, moo nekk géej waay, moom it dégg naa daf ma doon laaj.
Tigoo kee ko daan Moustique.
Waaw, Moustique moo ko daan. Waaw, Moustique 2 ñu bëri ñoo ngi laaj, parce que tamit am nañu def ci lamb, te tamit ñu duñu ay mag. Ñoom Papa suñu kilifa lañ, ñoom Moussa suñu kilifa lañ, ñoom Batik suñu kilifa lañ. Te tamit kuy roy na nga xool ci Eumeu Sène. Ñu naan moo leen mag, mais moo leen ëpp doole. Xoolal bind bi, macha Allah. Mais li ko mooy tànk mooy gàtt tànk, maanu, am hygiène de vie, am fulla, am fayda. Loolu soo ko defee rek mën nga bëri lu mat sa 40 ans.
Ok, loolu am na solo. Du ma toog ak yow te laajuma la ci combat bi war a dox ci diggante Mbaye Gouy Gui ak Armée. Décortiquer ma combat boobu.
Waaw, Mbaye Gouy Gui ak Armée, combat bu neex la. Waaw, ñaari bërikat lañ, mais duñu ay xeexkat, ay bërikat lañ. Armée nag am na bëri sew, mais Mbaye Gouy Gui lu ci bëri bëri ay force la. Waaw, daanaka su la xasee ranu moom, daanaka moom mën ngaa jóg. Waaw, parce que ñàkkul doole, te xam naa ne kuy lu muy entraîné lu bëri arraché ci la bokk. Moo tax Armée du ma ko ñaan yéen mu ngi nangu Mbaye Gouy Gui di ko féete suuf. Waaw, bu mu ko nangu, mais ñoom ñaar damier la, te ku si nekk tam mën nga daan sa morom. Kii am nay fort, kii am nay fort, kii am nay faible, kii am nay faible, mais.
Franc Forza, noo leen gisee? Sumeeku nañ ñoom ñaar. Gis nga leen ku ci nekk ci état de forme bi nga xamante ne wane nga ko. Gis nga leen seen open press, ah, li nga xamante ne ñu ngi koy dégager instant bi. Analyse bi nga defoon moom ngay defaat, wala Ouza am na yu mu waxoon foog mu xoolaat ko?
Waaw, combat bu neex la. Franc Forza, vraiment ku leen gis vraiment xam ni pare nañ. Lamb ji tey ñoom ñaar, macha Allah, suñ summeeku ñëpp dinañ kontaan. Tu Franc dawee aar ni aw nii, Forza daw ani, dinañ xam ne ñii ay mbër lañ, parce que am nañ fulla, am nañ fayda te ñeme nañ. Te Franc vraiment dafa décidé, soo ko gisee xam ne ku bëgg combat bi te moo ngi bëri koo xam te ne tamit ku ñeme la, ku bëgg xeex, ku am doole. Franc sooy seet bi muy bëlee bëri bëri, musul bëri adversaire mel ni Franc ci Forza, ci taille bi, ci état bi, ci fulla gi, ci fayda gi. Kon combat naxante la, parce que kii xeex moo ko arrangé, kii bëri moo ko arrangé. Kon Franc kee moo ko sut, moo ko prolonge, maanaam dafa war a def combat rapproché, jege ko ba pare tooñ ko. Mais bëggu moom daw yoor rek daw pour songi bëri tant xeex. Non, non, moom moo war a déclencher xeex bi pour tooñ Forza. Forza su déclenché mun ko jàpp ba pare xañ Forza bañ a jàpp, soo ko bëri si kawam.
Léegi su Forza jàppee, ndax day tëj bëre bi wala day ëpp ay sens Franc ci combat bi?
Waaw, Franc du ma ko digal Forza di jàpp ngemb li, parce que su ko jàppee day tëj bëri bi, te Forza dafa am doole, te su jàppante day jëfandu. Te Franc moo nekk mbër moo xamante ni mbëru loxo la. Franc léeg-léeg da lay fàq, léeg-léeg day dugg sa wet di la tëgal 16. Attention, Franc arrangement am ci combat mooy Forza warul jàpp. Moom dafa war a jàpp Forza ndenge ko pare di bëri si kawam, di ko yóbbu gauche, di ko yóbbu droite. Léeg-léeg mu fàq ko. Xanaa xamoo suñu njëkkee egg suuf, Franc mooy njëkk a jug. Forza dafa xaw a yéex quoi, mais ñàkkul doole, ba pare ñeme na, am na doole. Waaw, combat bi combat rapproché la war a nekk ci Franc, jege ko, tooñ ko, waa ji déclenché mu jàpp ko. Su ko jàppee xañ ko mu bañ jàpp, bëri si kawam. Su ko defee moom mën na am sens, mais sànq yaa ngi dégg Forza jàpp na Franc, mu ne ci penalty.
Kon erreur la Franc bàyyi Forza jàpp.
Non, warul jàpp, parce que mbëru loxo waroon nangu mbëru ngemb di jàpp sa loxo, sa ngemb. Te Forza, attention, day plaqué, day mbot, attention, te saa yi la dóoree coup su la plaqué da ngay jaxan.
Mais Forza mbot yi muy tante, yi muy def, est-ce que war na ko tante ci Franc?
Non, digalu ma ko loolu, parce que saa yu ko def Franc dina ko suruxal. Waaw, Franc kenn du ko mbot. Mën na ci am, waaw, parce que Forza bëgg na ay mbot, mais léegi mën nga Franc moo nekk mbër mu jafee mbot, saa yoo ko mbotee da la yokk, te su la yokk, waaw, xam nga.
Maa ci dugg loolu, maa ci dugg, maa ci dugg.
Waaw, xam nga lamb dafa doy war. Lamb ku si nekk dafa am ay for quoi. Waaw, xam nga moo tax combat bu doy war lay doon ñoom ñaar. Waaw, ñaari jàmbaar lañ, ñaari bërikat lañ, dina am xeex, dina bëri, mais nag doo mën ni su yàggee dina métti. Waaw, su yàggee dina métti. Waaw, moo tax su yàggee day métti. Waaw, gëm naa mu gaaw quoi.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, sëñ Lamine, waaw, di la ñaanal tawfiq rek, tey si rek di ñaanal jàmm, di nuyu suñu kilifa papa nga xam te ne moom suñu lépp la. Ku koy roy rek da nga koy roy ci hygiène de vie ak fulla ak fayda.
War naa mën a bëre amaat benn combat de.
Papa, waaw, ci yoon war na mën a ñëwaat, mais xam naa comme moom nit day nekk nitu fulla, nekk nitu fayda, am ngor, te nitu kaddu la, te li mu def tamit mooy yoon, te vraiment li mu def ci carrière jafe nit def ko. Dañ koy ñaan la mu am tawfeex ak mujj gu rafet. Waaw, vraiment di leen siyaar bu baax, di leen ñaan la jàmm.
Un week-end extraordinaire, un week-end de feu à l'arène nationale. Mbokk yi, le 20 ak le 21 mai foofu ci arène nationale. Samedi le 20, Ibrahima Diop Kajoor Production moo woote ci diggante armée ak mbay guy gi. Waaye nag mbokk yi, déglu leen. Dimanche 21 mai 2023 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng. Combat yu rëy te neex ci diggante Forza ak Franc, Eumeu Sène Junior ak Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané jàkkaarloo fa ak Boy Melax. Ciy Gaston Production, kenn du ñoom. Loolu yëpp mbokk yi, ngeen mën koo am en live pay per view ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, daw leen gaaw jënd seen ay code ndax ngeen mën a am ay image yu exclusif. Teel a taal seen affiche.com, teel a jàkkaarloo ak lamb ji, am ay information yu kenn dul am fenn, ndax nee naa leen seen affiche.com bi mu ñëwee ba tey lamba ngi gën a jëm ca kaw.